Problème bi groupe Futurs Médias am, pour man ku si tudd Pastef wala gouvernement bi, da nga leen di tooñ, parce que dama gëm ne à 90% jafe-jafe yi nga xamante ni nii waa CFM ñi ngi koy jànkonteel ba tax ñu ne dañuy dàq ñenn si ñi nga xamante ni nii seen ay liggéeykat lañ.
Naby Vision.
Dama gëm ne loolu ñoom ñoo ko teg seen bopp. Xam nga, tey bu ñu revenir en arrière tuuti si ginnaaw, xëy na loo xam ne fekk nañ ko ak loo xam ne fekke wuñu ko. Ay jamono ñun ñëpp xam nañ ne ñi nga xam ne ñoom ñooy privé bi, muy média bi, dañ fi def liggéey bu ama am solo, lu mel ni Dunya FM ak Sud FM laata Walfadjri di ñëw. Élection 2000 yi, xëy na fekke wuñ ci lu bëri, mais xam nañu ne taxawaay bi nga xamante ni nii moom la ci Walfadjri am ak Sud FM, taxawaay boobu noonu tax na ba sénégalais yu bëree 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 bëri bàyyi xel ci élection yi, ba élection yooyu noonu kenn sàcc ko comme ni waa PS daan sàccee élection yi nga xam ne moom moo jiitu woon. Mais bi loolu passé, lu mel ni Sud FM ak Walfadjri, da ngeen daan gis ne dañ daan def ay émission yu am solo, lu mel ni ay quartier à la une, ay wax sa xalaat, ay dédicace ak yu demee noonu. Donc di conscientiser ñi nga xamante ñoom ñooy la masse, mais aussi ànd ak population bi sur di leen éduquer, di leen yar, mais aussi di leen informer juste et vrai. Jamono boobu manipulation daawul am, jamono boobu sos daawul am, jamono boobu taxaw taxawaayu farfarloo daawul am ci journaliste ak animateur. 2023 ñu créé li nga xam ne moom mooy CFM, RFM ñëw fii, donc ak li mu fi def. Mais bi ñu ñëwee ba 2010, je pense que mai 2010 ci la TFM taxaw, nekkoon télé boo xamante ni dañ ñëwoon dañ ko consacré juste ci affaire culture. Mais lan moo tax ma ne à 90% li dal waa CFM ñoom ñoo ko teg seen bopp? Parce que dama gëm ne dañu bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yàq jikkooy journaliste, ñoom ñoo yàq ay valeurs yi nga xamante ni nii moom la journaliste amoon ak animateur. Comment? Mooy ñëw nañ fekk fii lu mel ni Walfadjri am émission bu fa daan am bu tuddoon Diine ak Jamono, Sidy Lamine Niass daan ko animé. Mu nekkoon émission bu am solo boo xamante ni nii tey da ngay ñëw benn Farba Senghor dafa ànd ak Macky Sall ñëw toog, ñi nga xam ne ñoo ànd ak si côté opposition bi ñëw toog, ñuy def ay débat contradictoire, nga xam ne yow mi deful politique sax boo ko dee seetaan da ngay am lu bëree bëri loo xamante ni nii donc da nga ko siy jàngee. Tey TFM bi mu ñëwee pour daane leneen rajo yi, Walfadjri nan la def? Mooy dafa ñëw jël xaalis bu bëree bëree bëri def ko ci ay salaire, maanaam jël ay journalistes yoo xam ñi woon Walfadjri, mu fay leen salaire boo xamante ni nii tey fekk li leen Walfadjri doon fay wala li leen feneen doon fay, dafa ñëw mu doubler ko, nga xam ne ñooñu dañu obligé ñu quitter foofu noonu. Yemuñ ci quitter fa, mais aussi dañuy continuer di xalab Sidy Lamine Niass ak groupe Walfadjri. Mu dem ba pratiquement parce que ténor yi nga xam ne moom la Walf amoon yëpp dañu jëm TFM, nga xam ne mbirum jëndante la woon, mbirum affaire bi nekkatul métier bu noble, mais affaire u xaalis la woon, bref.
Naby Vision.
Mais ñu jël TFM ginnaaw bi Youssou Ndour xeexee ak Ablaye Wade, parce que 2010, mai 2010 la, 2011, 2012 Macky Sall ñëw toog, mu jël télé bi yëpp nag jébbal ko Macky Sall. Xam ngeen ne 2015 bi affaire Imam Alioune Badara Ndao di am, tey li tax manipulation bi gën a fës dafa bokk rôle bi nga xamante ni nii l'Observateur daf ko ci joué, bi nga xamante ni nii waa CFM ñoom ñoo ko moom, def ci manipulation, tuumaal Imam Ndaw, waxal ko lu ñaaw, waxal ko ne jihadiste la, fekkoon nañ këram ay armes. Yooyu yëpp L'Obs ñun moo ñu doon informé ba pare di jël information bi nu mu ko neexee mu bindee ko ko, après jébbal ñu ko ñun askan bi, après ñun askan bi ñu gëm loolu. Yemul si loolu, Pastef nga xamante ni nii jamono boobu lañ ko créé, diggante 2014 lañ créé Pastef, 2015, 2016 mu commencé am doole. Mais TFM taxawee taxawaayu mel ni kuy xeex Ousmane Sonko ak idéologie, maanaam ñoom taxawaay bi ñu taxawoon mooy képp koo xamante ni nii da nga jug pour xeex gouvernement Macky Sall, ñoom day mel dañuy jël défense. Émission Jàkkaarloo 2013 la ñëw. Après dégg ngeen ku mel ni Birima taxaw ne Macky Sall moom ma daan yabal ma dem di ko défendre jàkkaarloo bi. Kon Macky Sall dañ ko fi bàyyiloon place boo xam ne uniquement pour koo xam da koy défendre, parce que bi Birima demee donc dañu indi ki ñu naan Bamba Kassé, Bamba Kassé après Yirim, Yirim bi doom ji amee problème, donc voilà mu ne dafay concentré parce que yaayam dafa feebar kërëb kërëb. Après mu dem, bi mu demee Badara ñëw. Gis nga bi Badara demee barki démb dañu invité waat Yirim. Bref, si côté boobu noonu tey ñun ñëpp ñu xam ne train de vie bi nga xamante ni CFM mi ngi ko doon amee di ko ak ay journalistes am ak salaire yi mu doon fay ak nombre de maanaam animateurs yi nga xam ne fu waay fëlee xaw a siiw tuuti rek mu ñoddi la jël la.
Demoon ba gis ngeen 2STV toog na ay années yoo xamante ni nii TFM da doon sàcc courant, impôt bi daawuñu ko fay. Tey ñu ne la si impôt bi nga xamante ni média bi dañ ko ameel état bu Sénégal, maanaam war ko fay, ñu ne la parce que 40% yi wala lu ko ëpp groupe Futurs Médias ñoom ñoo ko ameel, maanaam 40% yi ñi si des dooru séddoo li nga xamante ni moom moo si des. Léegi da ngay xam ne train de vie boobu ñu doon ma ne du ñoom, télé bi liggéeyu ko, parce que état moom moo nekkoon si ginnaaw, parce que impôt bi dañ leen ko daan jéggal, daaw ñu ko fay comme ni ñu ko war a fayee, parce que ñi ngi doon jël ay signal yi jàmbur, donc di si diffuser li nga xam ne moom mooy seen ay direct, parce que 2S aussi ñëwoon na, donc amoon benn doole boo xamante ni nii amoon matériel yu baax yoo xam ne yu original, donc taxaw. Donc bref, tey kon bu ñu bëggee ba tey nguur gi ñëw, bu ñu wax ne nguur gi Pastef wala gouvernement bi, nañu wax carrément que ne la jub-jubal jubbanti bi nga xam ne moom la ñu indi, wax ne tey képp ku daawul fay impôt da ngay fay impôt. Donc tey loolu moom moo leen laal, te loolu dafa nekk lu normal loo xamante ni nii bépp sénégalais dafa d'accord que ne ñëpp dañ ko war a fay comme ni mu waree. Donc kon problème bi moo tax ma ne ak 90% ñoom ñoo ko teg seen bopp par rapport ak doxalin bi ñu doon am, par rapport ak seen train de vie, par rapport ak ñàkk fay impôt bi. Je pense que kon loolu xëy na vidéo mi gën a gudd, donc di leen jox dig daje à demain incha allahu rabbi.
Naby Vision.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Li ñu xëyee kat nar ko yendoo nar ko fanaane, ku wax nu jàpp tëj yaa ko santaane. Wax ji la fi alliance ñetti maab waxoon dof bi. Waaye nag bu leen fàtte ni booba kër gi am na kilifa, ndax booba kat kilifa mu ngi ci kër gi, moo taxoon réew mi tolloo rang yi jub. Mais instant bii nga xam ci kilifa gi jóge na ci kër gi nekk ci leneen, ci la cat mi bulli ko. Waaye nag ñu rangé waat ko, fàttali la diggante téléphone bu ndaw jaay Kaliphone Sall, gis say photo ak say appel ak sa dung cat moom lañ jaayoon Macky Sall. Cat nga naaw foo jëm États-Unis. Feebar boo xam si bi ñu dikkee yaa gën a rëy mbërum làmb. Man caat sa feebar bi man xawu nu muy demee, Yàlla feebar noonu. Fekk nga booba ndaw ñi xeexal réew mi ba nangu réew mi si loxoy gabar si, nga ñëw ak sa reewande. Parce que li nga fi gis la nag, gis nga fi rupture, gis nga fi jub jubal jubbanti. Waaye nag loolu confirmé saytaane la, Iblis mu mag mi. Te nag bàyyi moom confirmé bi koy faj, doom ji mën na koo fajoo, ndax xam naa yéen a bokk feebar muy Iblis. Caat caat nga ànd ko nag ak Karim Gueye xuuru xar amul xëy dëkke fen, fu mu dugg tey bu subaa mu gën dugg faneen, dëkke baalu àq nag xawma kañ ngay àggal. Ak alliance kan alliance jóg si lal bi fudd dugg si dus bi dugg puub puub yu guddi wuti teefam duuli képp jàkkaarloo ak kan Bouba Ndour alliance seen Petit Gallé cey la fa xew kenn du ko nettali famille Ndour rek nan jàll. Seydina Usmaan mu sell bi nee na koppar yi nga xam ne mu daan jógee bitim réew mooy ay financement di dugg si ñu di ko jox ñu ñaan ay activistes yu kenn xamul noonu, nee na yooyu da ko fi jële de baadu bool yi niinu gars yi dafa menacé wu ne c'est normal nag. Te dégg naa nag moo ñu nag dunduñu rap, waaye dégg naa it moom gars yi nee nañu réew yi àndul de. Cat mënoo bind, da ngay inventé wax rek. Lii ngay def nii mënoo ngaa toog jàkkaarloo woo journaliste yi def conférence de presse, mais amul njariñ. Doomi raam yi gi gone ci yow sa comportement rek, koo àndal ku ne bu dee boroom xel nga, wala boo nga ànd ak koo xam si maam bëgg na si réew mi, wala nga bëgg na, wala mu nekk ku jub, wala mu nekk ku baax, wala mu nekk koo xam si maam bëgg na si boppam dara, sa comportement caat doo ko dugg. Man de billaahi yoruma dara, meluma nenn, mais caat boo bëggoon a ànd ak man may la fii nga yem. Non, bëgguma ànd ak yow, sa comportement neexuma, doo góor doo jigéen, xamuñu loo doon.
Xol bu bon, dëkkee wax te li ngay wax xamoo si tous. Gaal gi dalaa raw, man waxuma la dara, mu génne kilo mburu naa mburu sax mun ñu ko wàññi. Yaa mën a fen, mburu wàññi nañ ko ñaari yoon. Caat, xanaa yow yoroo kër? Ah, man mu yor kër de xam naa ne mburu wàññi nañ ko bu baax a baax sax, bu baax. Man mu yor kër xam naa ne mburu wàññi nañ ko.
Naby Vision.
Mais nag nii nga mën a mel ndax sa kilifa mooy loolu àndut ak yow. Shit.